Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 277, muy numéro 277 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko toroxlu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doon jàng lenn ci ay doxalinam li nga xam ne dalay wan ne moom dafa toroxlu woon lool, ba boobu jikko bokkoon ci jikkoom yi gën a fés yi nga xam ne képp ku koy gis moom ngay njëkk a xàmmee, moom ngay njëkk a yëg. Te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo ëpp toroxlu ñëpp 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 ñëpp, moom mooy ki gën a màgg ci ñi mbooleem ci yaami Yàlla yi. Loolu nag li muy wane moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toll ci jikko yu rafet yi fa gën a rëy, fa gën a rëy. Ba tey ci histoire yi nga xam ne mooy wane loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi tabaraka wa taala digalee mu gàddaay jëm Madinatul Munawwara, foofu Urwatu bnu Zubayr radiyallahu anhuma daf ñu fee nettali xadis boobu, mi ngi ci saxiixul Buxaari. Urwatu bnu Zubayr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taseek Zubayr. Zubayr moom mooy Zubayr ibnul Awaam. Zubayr moomu moom mooy baayu Urwa. Nee na bim taseek Zubayr, Zubayr nekk ànd ak ay jullit ñoo xam ne dañoo nekkoon ay commerçant. Kon dafa taseek ñoom ca yoon wa bi muy gàddaay. Nee na ña nga jóge ñoom Saam, ndax foofa la ñoom daan, fa lañ daan dem di jëndi marchandise, di ñëw di jaay siwaat. Nee na Zubayr daa di woddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar ci ay yére yu weex.
Mu jël ci marchandise mi may leen ci yére yu weex. Nee na jullit ñi ca Madina daal di digg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnam jóge Makka. Nee na ñu daan xëy heure buñ xëyee rek dem ca Xarraba, ay place la boo xam ne ay xeer yu xaw a sew ñuul kukk moo fa nekk ca Madinatul Munawwara. Boo koy dugg si da ngay gis li ñuy tudde alxarra, maanaam ay espace bu yaatu la boo xam ne ay xeer yu ñuul kukk yu xaw a sew moo fa nekk, moom la ñuy tudde xarra. Nee na foofu lañ daan dem nag taxaw di ko xaar, ndax ñiy dugg see Madina côté boobu la ñuy dugg see. Buñ ko xaaree ba tàngoor wi tar ñu daal di delluwaat. Nee na benn bis ñu xaar xaar ba tay daal di dellu. Biñ demee dellu, benn yahut boo xam ne dafa taxawoon ci seen étage yooyu doon am lum doon séentu, mu daal di gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndal ñu nekk ñoo xam ne lu sol lu weex lañ. Yahut bi daal di yuux ba fa kàddoom mën a yem, daal ne yéen arab yi, seen maam ñi ngeen doon xaar mi ngi nii. Jullit ñi daal di gaaw dajaloo, ku ne gàddu sa ngànnaay mooy pour ñu dem aari ko ànd ak moom. Nee na ñu ñëw taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak ñoom ba wàcc ci Banu Amr ibn Awf, mooy foofee ca Quba. Nee na loolu mi ngi tolloog bisub altine ci weeru Rabiul Awwal. Rabiul Awwal moom lañ naan weeru gàmm. Nee na ñu daal di ni Abubakar daal di taxaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog, daal di noppi. Nee nañ waa Lansaar ñi nga xam ne musuñu woon a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ agsee ñoom Abubakar la ñuy nuyu, jàpp ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba jant bi tàng ba tàmbalee jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar daa di jël làmbaay gim làmboo ak làmbaayam daa di koy kerale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba la doo nit ña door a xam ne yonent bi mooy kii toog waaye du ki taxaw. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di toog foofee ca waa Banu Amr ibn Awf, muy ca Quba, 10 guddi ak lu teg, mu daa di fay sos jàkka ja, muy jàkkay Quba, daa di fay julli. Bam fa jullee ay fan, daa di nag war waayam ba, daa di dox ànd ak nit ñi jëm Madina, ba war waay ba daa di goor fi jàkkaam ji, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy place bi jàkkaam ji nekk. Lim war bi mu demee ba àgg fa, foofa la daa di goor. Nee na place booba place la woon boo xam ne dañ fa daan weer tàndarma. Ñaari xale nag ñoo ko moomoon, ñu naan Suhayl ak Sahl. Ñaar ñooñu Saad Ibnu Zurara moo leen yore woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gëréem ga gooree ci place booba, mu ne bu soobee Yàlla fii di mooy wàccuwaay bi. Yonent bi daal di woo ñaari xale ya, mu waxaaleeg ñoom ci ñu jaay ko place boobu ngir mu def ko jàkka. Xale yi ne ko déedéet, li am kay mooy dañ la koy may yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ñu may ko ko, waaye mu ne leen da ngeen ma koy jaay, ba mu jënd ko ci ñoom ñaar. Ñu daal di koy tabax, mu daal di koy tabax jàkk. Ba tey ci xadis bi mu ne bi ñuy tabax jàkka ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ànd ak ñoom di yanu ci xeer yi. Bokkoon na sax ci li muy wax naan: allahumma inna al ajra ajrul axira farhamil ansaara wal muhaajira. Naan yow Yàlla day pay dëgg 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 mooy payuk alaxira, yow Yàlla yërëmal wal ansaar ak al muhajirun. Ki riwaay xadis bi ne loolu aw bayit la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon wax, waaye bayit woowu kenn ci jullit ñi moo ko def, waaye nag kenn moom mi riwaaye nee na lam yu sàmma lii, kenn tuddaluma bayit woowu kan la, kan moo ko moom ci jullit ñi. Yonent bi daawul doonul woon ab waykat, waaye nag léeg-léeg daana jël lu nit way mu di ko wax. Xadis boobu mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi. Xoolal foofu toroxlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne bim agsee ca Quba, ñi xamagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak toroxloom ak nim toogee noppi, ñoom dañuy jàpp ni kii moom du kilifa gi, kii daa ànd ak kilifa gi. Abubakar mi taxaw moom la ñuy jàpp ne mooy kilifa gi wala mooy yonent bi, ba ñi nga xam ne xamuñ ko moom la ñuy ñëw di ko nuyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi toog nag ne cell ak ni mu toogee, ñu bari ci ñoom duñ ko fooge ne mooma. Loolu li muy firi mooy ni kii dafa toroxlu woon ba nga xam ne jëmm ji sax boo ko gisee, jëmmi gis ko ne rek du tax nga ne kii mooy kilifa ga, ndax nam toroxloo, ndax na muy toroxloo ci ay waxam, ci xoolinam, ci tooginam. Maanaam dafa nit ñi liñ xamoon ñaare ci kilifa wala boog ñenn ñi dañuy am daraja lool ba nga xam ne boo ñëwee rek boo daan xool ne ah ma nga ca nañuy tooge, ca nañuy waxe, ca nañuy xoole. Maanaam dafa loolu ñaare kuy seetlu danga ko xam, faral di seetlu kilifa yu ci bare bare bari, maanaam da ngay yëg ni seenu toogin du bokk ak tooginu nit ñi, seeni waxin, seeni jëfin, da ngay yëg ne boo koy xoolee ne ah ma nga de, même sax bu rëy rëyluwul nag. Waaye loolu maanaam ci ni Yàlla binde doomu aadama ñaare dafay bëgg na kilifteef tuuti, ba ci yére sax ak dàll yaak oto yaak yépp rek day daal di feeñ nag. Loolu nag duggul ci rëy rëylu nag, déedéet, loolu mbindin la, noonu la Yàlla bindi nit. Moo tax kay def loola kenn du ko ca yedd, dara nekku ci sax nag. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa nekkoon nit koo xam ne dafa am tawaadu, maanaam moom daa wàccee boppam ba nga xam ne yooyu noonu sax di ci dul feeñ ci moom. Nga ne boo ñëwoon ci mbooloo mi mënoo jékki-jékki rek cité ko ne yow, ndax moom dafa bàyyi, dafa def li ñuy tudde toroxlu. Doo ko xam ci xoolinam, doo ko xam ci doxinam, doo ko xam ci colinam, doo ko xam ci dara. Looloo tax saxaaba yi ko xamul biñ agsee niñ fooge woon ne moom noonu lay mel ci feeñal kilifteef wala feeñal maqaama, duñ ko gis. Ñu daal di gis rek nit ku toog ne ci Yàlla toroxlu lool, ba fooge wuñ ne sax kii la war a doon. Abubakar mi taxaw moom lañ daal di foog ne mooma. Kañ lañ ko xam? Biñ demee ba jant bi génn ba naaj wi nara tàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abubakar jël dara lu mu koy muure, maanaam lu mu koy kerale, ci la ñuy door a xam ne ah ki ñuy keral kat kon mooma. Allahu akbar. Lii de mooy wane ne nag bii jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ci tolloon, maanaam nit sax mënta xaw a xalaat ba àgg foofu, nit mënta xaw a xalaat ba àgg foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toroxlu woon ba nga xam ne mbir mi fi mu àgg, fuñ foo ko takk rek sax da koo weesu, foo ko takk da koo weesu. Waaye nañ dellu ci histoire bi encore ñu xool bi mu agsee ba jënd place boobu nga xam ne fi lay def jàkkaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam moom mooy yonent bi de, mu bokk ci ñiy tabax, dem di jël ci birigee fële di ñëw di teg. Looloo tax sax saxaaba yi biñ ko gisee am ci ñoom naan ah bu ñu toogee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey de, loolu de kon muy jëf ju sànku. Ñoom ñëpp ñu jóg nag ànd ak moom sawar lool di wayantu bokk ci liggéey bi di jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ci garaatam ba ca màggaay ga Di yonent bi gën ci yonent bi, lu muy def jël ci birig yi tabax, di poussière, di an ci suuf si, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Te loolu ci xasootul xandaqit amaatoon na, maanaam ba ñuy gas pax ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam daa bokkoon ci ñiy gas pax mi. Moo tax gis nga histoire am boobu jàlloon, tuddoon nañ ko fi, mooy bañ accès ba ca benn xeer wu rëy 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 woo xam ne da leen a jaaxal ndax nam dëgëre mënuñ koo toj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ woo mu ñëw, bi mu ñëwee pikk la jël toj ko. Karaama bu rëy foofu feeñ, ndax dafa dóor rek xeer wi daal di toj. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku toroxlu la woon, koo xam ne bu jullit ñi liggéey day ànd ak ñoom ci liggéey bi. Maanaam nekkul woon comme ñun liñ xam tey, moo di ni kilifa moom dañ koy liggéeyal waaye moom du liggéey. Waxuma la moom muy liggéeyal nit ñi de, waaye moom buñ koy liggéeyal sax moom du ca bokk, moom day toog ne le ñu naan ah sëñ bi buñ liggéeyee ba pare nag kaay xool, waaye mu ñëw xool ne waa baax na, waaye du ci laal. Yonent bi nekkul woon saar boobu. Moom lim doonoon moom mooy moom ci boppam day ànd ak saxaaba yi di liggéey. Waaw, liggéey bi moom ñoom a koy ànd. Nekkul woon koo xam ne day ruus saxaaba yi di ko gis ci yenn melokaan yi, maam muy liggéey bay taq wala muy ñaq wala muy poussière, déedéet. Moom noonu la doon dundeek saxaaba yi, li saxaaba yi def lay def. Liggéeyu Yàlla yi daawul toog ne aco def leen, moom toog di xaar, waaye danaan def leen, jiitu leen ca nag, nga xam ne saxaaba yi ci moom la ñuy xool di def, mooy jiitu. Gis nga ca tabaxum jàkka ma moom moo jiitu ci jëli xeer yi indi di teg yépp, jiite liggéey bi. Nii la njiit di mel, waaye nii la l'islam nag di former nit. Gis nga nit, islam buy former nit da koy former mu doon nit ku mat, ku mat, koo xam ne moo jiite ci àdduna bi, moo jiite ci àllaaxira bi, maa moo jiite ci diine ji, moo jiite ci mbirum àdduna bi, moo jiite ci liggéey bi, moo jiite ci julli ga, moo jiite ci xam-xam bi, waaye moo jiite yi nag ci lépp loo xam ne nit ñi dañ ko soxla ci mbirum àdduna. Maanaam da lay former bu mat sëkk. Islam du former nit koo xam ne day am côté yoo xam ne da cay feebal. Maanaam bu demee ci wàllu julli ga moom dana ca man, bu demee ca wàllu werde ya dana ci man, bu demee ca wàllu jàngum alxuraan dana, waaye boo ñëwee nag ci côté àdduna bi mu doon ci ku ñàkk solo, ku feebar, koo xam ne mënu ci dara, koo xam ne mënut sax liggéey. Nit ñi dañuy liggéey di ko jox, moom du liggéey. Déedéet, l'islam ni muy former nit bu paree ñaari côté yëpp moo ciy man nit ñi. Maanaam day doon seef fële di doon seef fii. Kon mooy jiite nit ñi ci jàkka ji, waaye mooy jiite nit ñi ci liggéey ba. Day liggéey di indil société bi sax alal, di indil société bi ay mbir yoo xam ne day dem ba ay nit sax di ci jariñu. Waaye day doon nit ku woyof, ku wàccee boppam, koo xam ne dafay woyof. Xam nga woyof mooy tax nit man leen lii nit ku diis mënu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag woyof googu la yoroon. Yàlla nañu Yàlla may ñu am ñu yor jikko yim yoroon. Ñu yemandi fii incha allah, bu ñëwaatee continuer waat ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi aju ci toroxloom googu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا.